Ca diwaanu Tiwaawan, benn xale bu jigéen bu am 8 at moo ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Moom xale bu jigéen boobee dañ koo jam ba bu naa di ci ñàkk deretam bu bari ba mujjee ñàkk bakkanam ci ay anam yoo xam ne daal nee nañ dinañ ci indi ay leeral. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal askanu Njawriñ foofee nag ci commune Daara Xuddoos, njàqare ak tiis la ñu yeewoo ci xale boo xam ne 8 at dong la am. Moom moomee daal dañ koo jamu paaka ci jam-jam googee nga xam ne daal xóot na ba weesu lool. Ci lañ ko daal di yanoo rek jagat jagate ko yóbbu ko foofee ca lopitaan. Waaye nag ba mu yeggee ci bërëb ba yàggu fa, ndax dafa mujjee ñàkk bakkanam. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati nag ubbi nañu ab l'enquête ci mbir moomee ngir mën a xam nag ci dëgg-dëgg kan moo def jéyee junni mel. Ba tax na nag loolee askan wa nag ñu ngi koy ñaawlu foofee nag ca Grand Yoff. Ay defkatu ñaawteef la ñu teg loxo ci ab càcc goo xam dañ leen a jàpp, ñoom ñooñee nga xam ne nag dañ doon këf. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñu jàpp ci mbir moomee, ci ginnaaw bi ñu leen yóbboo foofee ca bërëbu takk der ya, moom waaja moo yokk ca xarma karaw. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dafa yëkkati lu toll ci 60,000 daal di koy jébbal alkaati yi ngir ñu bañ koo toppee dara. Loolee sax daal di tax alkaati yi mer ba futt ni loolee nga xam ne moom la def moom waaja moom mooy wàllum gerte dañ koy tere ci biir réew mi. Ba tax na nag moom waajoojee ñu daal di dolli ci ay dossier yeneen i naaxi mbir yoo xam ne daal moom waaja ngàll nañ ko ci ay ndoddam. Dañ ko dégloo ba noppi daal dinañ koy yóbbu foofee nag ca nungu siin di liggéey liggéey bu am solo ci réseau bu mag boo xam ne wàllum carte xaalis lañ doon def ci réewum Sénégal te amuñu ci woon benn ndigal, muy division des investigations criminelles mi nga xam ne liggéey nañu liggéey bu am solo di cong gi nga xam ne cong nañ ko plateforme bi nga xam ne ab pari en ligne la. Moom plateforme boobee nag li ñuy njort rek moom mooy amul benn autorisation ngir mën a amal ay mbiram fii ci réewum Sénégal. Enquête kat yi nag li ñuy wax rek moom mooy lu toll ci 7 million ci suñuy koppar lu mu néew néew daal nañ koy rocc ci gafag ak sénégalais yi. Ca loolee sax amul lenn loo xam ne firndeel na ko. Ba tax nag ñoom ñooñee nga xam ne nag jàpp nañ leen ci mbir moomee nag fas yéene lañ leen a déglu ngir mën a nag xam ca dëgg-dëgg réseau boobee fu tolluwaay wayam. Li nga xam ne nag moom la ñu gis rek moom mooy ay transfert yoo xam ne yu am solo la mu jëm nag ci ñooñee nga xam ne ay carte katu xaalis lañu daal di teg nag seeni plateforme ci internet bi. Ñooñee nga xam ne nag jot nañ leen cee teg loxo de ay doomu aadama yu takku daal nañ leen teg ci benn bërëb ngir mën a xóotal l'enquête boobee, mën a xam nag dëgg-dëgg ci ayop réseau boobee fu mu toll. Ca diwaanu Rufisque la ñuy ñoqale ak ay doomu aadama yoo xam ne jàpp nañ leen ci benn appartement ci ginnaaw bi nga xamee ne dañ leen a yoole. Loolee mi ngi amee foofee nag ci Rufisque Est. Benn intervention bu am solo ñoom alkaati yi def ko foofee ca quartier biñ naan Jacaranda. Tax na nag ñu jàpp nag ay doomu aadama yoo xam ne daal dañoo njort ni wàllum ngóor jigéen lañ doon fas yéene def, waaye mayu ñu leen ñu yeggale seen yéene. Naka ñu dajaloo ci biir néeg boobee di waajal, fa la leen alkaati ya bett, ku ci nekk taf gémmiñ ga li ay bëtam. Teewul ñooñe nga xam ne ñoo lañ leen jàppee nag daal nañuy rek làmbatu seeni poste, waaye nag fuyee seeni biir téléphone. Ñenn ca ñoom nag nee nañu seeni téléphone moom duñ leen ko delloogum léegi laataa ñu noppi ci ñoom, ndax li nga xam ne moom mooy téléphone yooyee daal dañ cee njort ay mbir yoo xam ne nee nañu buñ ko tàllalee daal dinañu daj loo xam ni ko yëg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dank. Procureur de la République daal dinañ ko yëgal mbir moomee. Ba tax na nag l'enquête ba nag ñu ngi koy wéyale ñoom alkaati ya. Màggalu Tuubaa, ñu gis ne rek yeneen ñaari doomu aadama jàpp nañ leen ci wàllum Sénébar ci dëkk bu tedd boobee nga xam dañ fay tere lépp luy ñaawteef. Jëm nag ci wàllum kaaraange ci màggalu Tuubaa bu mag bii, ñi nga xam ne ñoom ñooy brigade de recherche bu guy mbind daal nañuy teg loxo doomu aadama yoo xam ne ñaar lañu. Ñooñee nga xam ne nee nañu rek ay jaaykatu puus yu mag lañu ci réewum Sénégal, waaye nag yemuñu ci yeneen i xeetu Sénébar yoo xam ne fekk nañ ko ci ñoom. Ñooñee nga xam ne daal nañ leen teg loxo ci benn opération bi nga xam ne daal ñu ngi ko tëraloon ci ab dispositif de sécurité boo xam ne daal ñoom tegoon nañ ko ci bërëb ba ngir mën a aar lu toll ci ay millions ajkat yoo xam ne dañoo jóge ci ay réew yu fasantikoo ñëw foofee nag ci dëkk bu tedd ba ci diwaanu Touba. Duñ fa génn gum ci ginnaaw bi nga xamee ni yeneen ñaari doomu aadama jàpp nañ leen ak xaalis boo xam ne dara baaxu ca. Ca noonee sax ñu ni jàpp nañu 2 kilogramme lépp di ab Sénébar, lu toll ci 200 000 francs ci suñuy koppar. Neen ñu xaalis boobee daal dara baaxu ci, ay xaalis la yoo xam ne ñoom ñoo ko defaral seen bopp. Ba tax na ñoom alkaatiya bi nañu ab l'enquête ci ginnaaw bi ñu nee leen trawlis ba yóbbu leen foofee ca nungu si ndaat nañu xóotal dossier boobee ngir mën a xam nag fu xaalis bu bon boobee bawoo. Waaye nag li nga xam ne moom mooy réseau boobee nga xam ne njort nañ ni yaatu na ba weesu lool, te ñooñee nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réseau boobee daal ñu ni ci wàllum xaalis bu bon rek la ñuy yëngu, wër di ko weccee, waaye nag di ci naxe. Ba tax na rek daal dinay jural gàllankoor koom-koomu réew mi. Ci màggalu Tuuba ba léegi bilan l'accident yi ñu gis ne rek ma ngay ñoqali di yokk, lu toll ci 20 ak lu teg nommeeku nañ ko ci tëli bi ni génn nañ ci àdduna. Waaye nag ñooñi nga xam ni ñoom ñooy yor lum kaaraange ni ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy dawalkat ya ci tëli bi. L'accident yooyee nga xam ne nemmeeku nañ ko, nee nañu su weesoo ñi ci génn àdduna am na yeneen i doomu aadama yoo xam ne kenn mën a gulee na natt. Ñoom ñëpp am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti yoo xam ne ñoom alkaati ña ngay ñaan askan wi ngir ñu dal. Waaye nag dawalkat ñu gimmentoo nelaw, waaye nag suñu sonnee ñu noppali ko bañ a topp nag alal ji ba jural seen bopp ay jéeya. Muy mbir mi nga xam daal ñoom autorités yi ñu ngi ciy bàyyi loo xel dawalkat yi lool. Diwaanu Louga ñu gis benn accident bu metti boo xam ne amoon na fa ci village buñ naan Warak, diggante Louga ak Touba. Ñu ne rek ñooñee nga xam ne jaat nañ ciy génn àdduna tolloon ci ñeent nag fi ne nii gën naa yokk, ndax loolee nga xam ne moom mooy ndaje ma daa metti lool ci ñaari wata yoo xam ne ku ci nekk lim doon daw rek ay vitesse yu fort la. Ba ñi nga xam ne ñu ngi woon ca biis ba daal ñu nemmeeku ñu ne am na ñu bëri ñoo xam.
Xam ne daan nañ ciy génn àdduna, waaye nag ñeneen ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool, ba tax na nag daan nañ leen di yóbbu foofee ca bërëb jee ca tàng-tàng ba ñoom sapeur pompier bi ñu yegee mbir moomee. L'enquête ñu daal di ko ci ubbi nag ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo waral jéyee jooji. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yor wàllum kaaraange di ñaan askan wi ngir ñu daw ndànk ngir mën a dal ndànk. Li nga xam ne moom mooy xëccoo bi ci tëli bi, nee nañu rek jaru ko, ku ci nekk fa nga bëgg a yegg da nga fa yegg, waaye nag li nga xam ne moom mooy yàqam te gaawantu, nee nañu bu juree doom rek réccu lay mujjee tudd. Kon mi ngi noonu sama gars yi, mi ngi li mooy nekkoon suñu revue de presse, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Waa ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yenn ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Sama gars yi, ci ginnaaw suñu revue de presse ñuy nuyu ñëpp, tàmbalee ko nag ci Biige Jaw, mi ngi foofee ca diwaanu Sibi Xotaan. Su ma ko nuyoo rek nuyu naa mbokk Sibi Xotaan yëpp, waaye nag di leen ñaanal jàmm. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne nag moom mooy Yelli Fall, sama doomu baay Yelli Fall, waalo waalo, du ma ko fàtte, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Abdoul Aziz Seck, mi ngi foofee nag ci diwaanu Nimzaat ca Mauritanie. Bu ma ko nuyoo nuyu naa mbokku Mauritanie yëpp, di leen ñaanal jàmm. Ndey Balla Ndiaye moo ñu teewal foofee ca diwaanu Kaolack, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal jàmm. Moussa Gueye moom it daf ñuy teewlu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Pape Cissé duñ ko fàtte, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg ceeb, Teneen Diop ba depuis Gambia, foofu ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag fekk fa Omar Ndiaye, fekk fa ki nga xam ni moom mooy Pape Jara, moom it ca diwaanu Gambie lañ koy fekk. Abdoulaye Thiam naka noonu ca diwaanu Banjul, ne coow ba diwaanu Espagne, fekk fa NSA Adoua, nuyu ko bu baax. Njaga Mbuub Italia, noonu sax laay nuyu Abdoulaye Diop depuis Italie. Serigne Ñaa bëgg maa fi Xaadim Diop, Xemes Jonn, ñu koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndaw, Mourtala Diaw, Mortala Ndiaye, Mor Ndiaye, Alaaji Sall, Saliou Dikko, Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, ñu koy nuyu bu baax a baax. El Hadji Bourama Sakho, Malick Sy Seddo Sebbe la nekk ca diwaanu Matam, di la nuyu bu baax a baax, nuyu mbokku Matam yëpp. Paco Dias depuis Bilbao, Paco maa ngi lay nuyu. Ami Diallo duñ ko fàtte, Tafa Ndiaye ñu koy jaajëfal bu baax, moom ci kër gi la bokk. Saw Kumba nuyu nañ la, di nuyu Moussa Thiello, Alma Gueye, Alet English Club, Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Hamad duñ ko fàtte. Abdoul Samad Ndiaye ma nga ca France, ca diwaanu Paris la ñuy dégloo. Medoune Seck, Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop, Oustaz Diaspora, moom ma nga ca diwaanu Brésil. Omar Ndiaye, Wali Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibi Fall sama doomu baay ca diwaanu Kébémer, Maam Góor Diagne bëgg maafe moom it ñu koy nuyu. Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala Awa Diouf, ñu koy nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam. Awa bonjour, sa Ali soirée, kontaan nañ ci yow. Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa. Noonu sax laay nuyu Kër Basin, Amady Dieye, Ndeene Ma Sayer Ndiaye, duñ ko fàtte moom it, ñu koy jaajëfal bu baax ànd bi ak kóolte gi. Nuyu naa la bu baax Seena bu Jaawara, di la dalal jàmm. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos, duñ ko fàtte, Moussa Dia, Ibrahima Senghor, kontaan nañu, merci beaucoup Ibrahima. Madeleine Myriam Gueye duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maa fe Seydina, maa ngi lay ziar bu baax. Angélique Ramon Lopi, Tazawu Sixaar, Ivan Cavolo, Dalzo Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy ci diwaanu Mboro lañ koy fekk. Ñooñu mooy Ndoy et frère. Ndoy et frère ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Maysa Diop, Ndiaye Madi, Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Jéeme, Boy Joola Fallou, nuyu naa la bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoon Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, nuyu Abdou Jeeju, Hortense Ndiono duñ ko fàtte. Chela ma ngi ci depuis diwaanu Daaru Xuddoos di ñu déglu ca Mboro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Chela. Maam Jaara Seck lay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ibrahima. Sama gars yi, commissariat bu Grand Yoff la ñu jëm, muy commissariat d'arrondissement. Foofee nag jàpp nañ ñaari doomu aadama yoo xam li ñu leen doon jàppee moom mooy wàllum càcc, mais sàcc gi ab këf la àndal, mooy ñi nga xam dañuy këf ay téléphone ak ay sac, waaye nag di jaay li nga xam ni moom mooy ay téléphone ñuy sàcc ak yeneen yi nga xam ni nag ngaal nañ ko ci seen ndodd. Bokk na ci wàllum ger, jëmale ko nag ci benn alkaati boo xam dafa nekk ci liggéeyam. Sama gars yi, lii doy na waar de. 31 fan ci weeru ak benn ci weeru juillet 2026, benn waajuñ naan M bari, moom ci boppam dafa déposé woon plainte, dafa dem ba foofee ca alkaati ya daal di fay bind ab plainte ba fa ni rek dañoo sàcc benn téléphone am boo xam ni iPhone 13 Pro Max la, waaye téléphone bu cher la. Mbir mi nag nee na mi ngi am le 27 juillet 2026 ci 8h45, foofee nag ci wetu rond point HLM Grand Yoff, dend ak mairie ba.
Foofee lañ daal di sàccee nag téléphone am bu cher boobee. Noonee nga xam ni la taxawoon ci place publique moom, ci voie publique bi moom waa ji, ñaari doomu aadama yoo xam ni dañoo waroon ab moto bette ko ginnaaw, kenn ki këf téléphone portable ba rek, naka noonu rek keneen ka dugal vitesse ñu daw. Noonee waaja moom jaaxle foofee, yuuxu, woote wallu, mais fekk na gaay daw nañu, moto yi dañoo gaaw. Noonee sax la ñu wéyal enquête bi. Ginnaaw bi mu demee moom waaja ca alkaati yi def plainte. Alkaati yi nag, ku ne xam na seen xarañteef yii moom duñu yàgg ak moom. Naka ñu def enquête yoo xam ne dañoo def ay investigation yu am solo, investigation de terrain yoo xam ni def nañ ko, waaye nag def ay recoupement technique. Loolee sax daal dinay tax ñu localiser téléphone boobee ca benn wetu pharmacie biñ naan pharmacie Patte d'Oie. Foofee enquête kat ya naka ñu yëg mbir mi, daa di jël seeni oto dem ca bërëb ba. Ba ñu demee ca bërëb ba, costé, xool, jàmbar milieu bi bu baax, doog a dugg. Bañ duggee nag, ñu ngi fekk nag ay mbir yu doy waar ci bërëb boobee. Muy ñu gis ay appareil, mooy appareil bi ñu doon seet benn lañ njëkk a gis, boo xam ne ñu ngi ko laxas ci benn papier aluminium, ak beneen iPhone 14 Max Pro Max boo xam ne tamit dañ koo fekk ci bërëb boobee. Ñoom ñëpp ñu daal di leen rek làq ci benn bërëb, ci benn jaaykatu café. Waa ji nag mi ngi wuyoo ci turu Ka Ndaw, am lu toll ci 53 at, dëkk ci cité millionnaire. Bi nga xamee ne gis nañ téléphone yi, ndax alkaati yi ñoom dañuy dox ba ci bërëb ba rek seen affaire di leen wan yoon wi, ba suñ ne leen téléphone baa ngi ci suufu taabal ji tamit, suñu yëkkatee suufu taabal ji fekk ca téléphone ba. Noonu lañ def, fekk nañ téléphone ba foofee ca bërëb ba. Waa ji sax da koo jaaxal bi mu gisee gars yi di ñëw ba jubale ci suufu taabal, dañ ni lii dañ maa boole. Loolu daal la njëkk a wax ci xelam. Waaye nag biñ ko laajee mbir mi, dañ ko laaj rek sommairement ni ko fan la téléphone yi jógee. Waaye moom li mu wax rek moom mooy xamuma fu téléphone yi jógee. Ñu ne ko xanaa kon téléphone dañ koo ñëw nëbb sa biir marchandise yi. Alkaati yi ñoo garaaw. Ñu ko xanaa dañ koo nëbb sa biir ba marchandise yi. Mu ne moom xamul sax ba xam dañ ko fee nëbbam déet, xamul sax téléphone yi fu mu jógee, maanaam mi ngi doog a gis téléphone yi. Noonee alkaati yi xoolante seen biir ni ko nag xam naa li ci des commissariat lañ koy yeggalee. Waa ji may leen ma ma fat sama bagage yi. Ñu jàppale ko mu ranger yenn ci ay bagage am, ñu daal di koy yóbbu. Ki ci topp nag moom waa ji dafa bëggoon a nëbb li nga xam ni moom mooy iPhone 13 Pro Max bi, ci mooy bu bleu la, bu bleu alpin la, ci pantalon am. Ci ginnaaw bi nga xamee ne rek alkaati yi dal nañ ci kawam, présenté wu wane seen carte. Naka ñu ko wan carte bi, waa jël beneen téléphone bi rek nëbb. Noonu ñu daal di déjouer nag manœuvre am yooyu. Moom ci boppam moom waa ji ñu daal di koy yóbbu ca benn bërëb, dëj ko fa. Noonee sax la ñu daal di récupérer téléphone yi, daal di koy xool. Mais bi ñu xoolee dañoo gis ne téléphone yi dañ koo déverrouillé, maanaam tijji nañ ko. Te ki nga xam ne moom moo mën a justifier accès bi waa ji la, mais waxul dara lu leer. Li mu wax nag mooy xawma fu téléphone yi jógee. Ci contrôle bi nga xam ne également ñoom alkaati yi am nañ ko, xool nañu foofee ci suuf si, xool wër, gis benn téléphone Samsung Galaxy A05 boobu tamit dañ koo verrouillé. Écran bi moom it mi ngi affiché benn portrait xale bu jigéen bu muuru, maanaam benn femme voilée daal lañ def ci écran bi. Xam nga boo ko mënagul a tijji, li nga xam ne moom moo nekkoon ci écran bi rek moom mooy feeñ. Noonee sax la ñu gis mbir mi, xam ni kii du seeni téléphone. Ñooñ nag ñu daal di leen jàpp, dugal leen seen oto yi ci sutura, yóbbu leen ba ci commissariat ba. Waaye nag bi nga xamee ne egsi nañ ci commissariat bi, fi la mbir mi nag gën a doyee waar. Ci la mbir mi nag ñu naan yokk nañ ci xar mi karaw. Appareil bi nga xam ne moo amoon xale bu jigéen bi nga xam ne dafa muur woon ibaadu, moom ci boppam moo jékki-jékki rek sonné. Moom ci boppam ñu daal di koy décroché. Alkaati ñu ko yow kan? Mu ni man maa moom téléphone bi. Noonee lañ ni ko ñëwal brigade bi nga fekk ñu fa, commissariat bi nga fekk ñu fa. Noonee moom ci boppam expliqué ne leen nan la def ba perte téléphone am boobu. Waaye nag bi mu leen expliqué, ñoom alkaati yi dañoo noppi rek, xam ni kon affaire yi moom liñ doon wër rek leer na. Suspect bi moom ci boppam weddi ba tëdd ci naaj bi. Emlo am 42 ans, moom ci boppam nee nañu jaaykatu ordinateur la, mi ngi dëkk ci Parcelles Assainies unité 19. Moom daal dafa weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee na li nga xam ne moom lañ koy tuumaal amul, ndax li nga xam ni moom mooy téléphone boobee nga xam ni moom la doon jéem a nëbb, xamul woon ni fu mu jógee leerul. Ñu ni ko kon loo ci doon nëbb? En tout cas biñ la nee c'est la police rek, parce que ki ñu jàpp mu yor café Touba bi ak waa ji sorentew ñu. Biñ leen jàppee ñoom ñaar ñëpp nag, Moom dañoo weddi, en tout cas dañoo weddi. Waaye nag bi ñu xoolee moom ci boppam propre téléphone am, ba alkaati yi dañoo ñor, moom ci boppam xooluñu téléphone yi mu sàcc de, moom téléphone boppam moom ci boppam la ñu gis ni ma nga doon jaay ay équipement électronique yoo xam ni fa mu jugee leerul. Maanaam daal gis nañu mu jëflante ak ay doomu aadama, jaay leen ay téléphone ak ay ordinateur yoo xam ne daal mën nañ ne alalu sàcc la. Li nga xam ne nag moom lañ ko taajal comme preuve, moom waaja jéem na xool xool xool, xamul nu mu ci génnee. Sama gars yi, ci la nag daal di génnee somme 250 000 ba 300 000 ngir ñu bàyyi ko mu ñibbi. Waa joojee bi nga xamee ni génnee na xaalis bi, alkaati yi dañoo reetaan sax ni ko sawaay yooyu ngeen di xalaat noonu ci film yi, loolu amul de. Noonee la ñu daal di fuye waa ji, fekk ci moom lu toll ci 280 000 ci suñuy koppar ak yeneen ñaari téléphone yoo xam ni ñoom alkaati yi téye nañ ko ba daj ko ci benn bërëb, maanaam def nañ ko sous scellé. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xam ne moom moo xew ci mbir mi, enquête bi bañ ko wéyalee, moom mooy investigation technique yi dañ koy wéyale ngir mën a xam nag dëgg-dëgg kan moom téléphone portable yi nga xam ne jot nañ ko faa fekk. Waaye nag muy bi nga xam ne fekk nañ ko ci suufu taabalu kaa ndaw ak bi nga xam ni moom la Emlo doon nëbb, ñoom ñaari suspect yooyu daal nañ leen teg loxo ba daal di leen rek dëj ci benn bërëb. Yóbbu nañ leen fi mu ne nii nag ndungu si, nee nañu dinañ leen woowaat ngir ñu mën a tontu nag ci li nga xam ni moom lañ leen doon tuumaal, muy mbir mu doy waar di wàllum càcc goo xam ne daal gu doy waar la. Bi njëkk moom mooy sàcc gi ak wàllum recel bi. Beneen bi nga xam ne moom moo gën a garaawal mbir mi ci ñoom ñaar ñëpp muy wàllum corruption, muy ger gi. Ger moom dañ koy tere ci réewum Sénégal, rawatina nag nga jëmale ko ci alkaati. Tey jii leneen mën na leen cee fekkaat. En tout cas muy mbir mi nga xam ne sama gars yi ma bàyyi leen ko fii di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Ci ginnaaw suñu actualité des faits divers boobu, dañuy jàll ci beneen boo xam ne nag lu metti la. En tout cas mi ngi xewee ci Tiwaawan, di xale bu jigéen boo xam ne 8 at la am, dañ koo jam mu daal di ñàkk bakkanam. Muy mbir mi nga xam ne daal doy na waa, nee nañ daal paaka lañ ko jam. Li nga xam ne nag xam nañ ko ci mbir yi mooy mbir mi mi ngi xewee ci benn village bi ñu naan Njawriñ, mi ngi féete ci commune Darou Khoudoss, département bu Tiwaawan. Foofu daal njàqare ak tiis la askan wa yeewoo ci jàmmarloo bu metti bi nga xam ni am na ci diggante ñaari xale yu jigéen, di musiba naaru laay bi nga xam ni xew na foofee nag, ba tax na nag xale bu jigéen bi ñàkk ci bakkanam. 8 at la am, di woyoo ci turu Kaaba. Moom Kaaba ci boppam dafa ñàkk bakkanam ci jàmmarloo, xuloo la woon ak xeex. Li nga xam ne nag moom moo xew, ñi ko yëgle moom mooy personnel bi nekk ci, mooy personnel médical bi laa bëgg a wax, bi nekk ci poste de santé bu Sawo. Ñoom ñoo yégal le 1er août brigade territoriale bu gendarmerie bu Mboro ni leen am na benn néew boo xam ne daal dañ ko fee jot, te xale bi tab matul dara, 8 at la am. Ñu ni leen lu xew, ñu ni leen, ñu ni ko, ñu ni alkaati yi dañoo dafa am dañ koo jam. En tout cas loolu daal lañ leen expliquer. Premier élément yi nga xam ne jot nañ ko sur place moom mooy xale bi ci boppam dafa am beneen xale bu jigéen boo xam dafa jote woon ak moom. Ñoom ñaar nag ñoo xaw a neexoo, aabalee wuyoo moom ci boppam. Xale bi génn àdduna, Kaaba, ki nga xam ne moom moo def jéye ji aaba. Ñoom ci boppam dañ doon xeex ba kenn ka daal di rocci paaka daal jam ko ko jam boo xam ni daal maara day taali. Ci xeex bi, xale bu jigéen biñ ko ko jamee rek déjà dafa commencé sànni deret, deret ji di tuuru bu baax a baax, ndax gaañu gaañu bi dafa metti te xóot. Ci lañ ko jëlee nag daal di rek dugal ci saret. Noonee sax la ñu daal di takk saret rek ca gaaw gaaw rek daw ak moom ci ba ca benn poste de santé boo xam ne moo gën a jege fa nga xam ne fa la mbir mi amee. Ndax fi ne nii amuñu woon pexe, moom mooy na gaaw gaaw na deret bi taxaw, loolu moom la moo doon seeni yitte. Waaye nag maara de taali li xew sama gars yi dafa doy waar, ndax xale bu jigéen bi dafa mujjee ñàkk bakkanam laataa sax ñu koy xool. Ñoom infirmier chef de poste bi, ICP bi, laataa muy xool xale bi fekk na mu aj bët yi, génn na àdduna. Ñu daal di rek daw ca bërëb ya. Ñoom gendarme yi ci bi ñu yégee mbir mi rek la ñu xam ni lii du ay caaxaan. Fa la ñu jubali mooy fa nga xam ne fa la mbir ma xew woon, mooy ca njawriñ fa ma leen di wax. Fa la alkaati yi taal seen oto jëm fa. Waaye nag daal di xool def ay yi ñu war a def, mooy seen constat d'usage yi nga xam dañ koy def, daal di jubali nag ca poste de santé bu Sawo ba. Noonee sax la ñu daal di ñoom it def foofu la ñuy def xool. Après ci la ñu jël nag ki nga xam ne moom mooy néewu xale bu jigéen bi, transféré ko foofu ci hôpital Maam Abdou Aziz Sy bu Dabaax bu Tiwaawan. Ñi ko yóbbu nag moom mooy ambulance poste de santé bi. Enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko Ñoom daal nañuy xool rek ngir indi ay leeral ci lan la xale yi jote ba musiba daal di ci xew. En tout cas daal muy lu doy waar. Xale bu jigéen bi nag 8 at rek la am, di wuyoo ci Kaaba, turu Kaaba. Moom ci boppam ñàkk na bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ni jam nañ ko paaka ci ab xeex bi nga xam ni amaloon na ko ci digganteem ak beneen xale boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Aba foofee ca Njawrin ca Tiwaawan. Personnel poste de santé bu Sawo ñoom ñoo ko yëgal alkaati yi, ñoo ko yëgal gendarmerie bu Mboro le 1er août. Ci ginnaaw noonee la xale ba daa di génn àdduna. Xale bi nag, bañ koy jëlee ci village ba di ko yóbbu ci poste de santé bi, charrette lañ ko dugaloon, waaye bañ koy yóbbu ca hôpital ba muy Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, booba temps poste de santé bi ñoom ñoo taal seen ambulance ñu dugal ko ci. Booba fekk na xale bi doon na néew. Moom ci boppam xale bi ubbi nañu ab l'enquête ci ay mbiram ngir mën a leeral nan la mbir ma demee. Waaye nag lan moo waral jéye ji, xale bi lan fan la jëlee paaka bi, ndax daf ko yoroon ak yooyu yëpp. Waaye nag lu ci mënti amit, moom xale bu ndaw bi li muy ndaw ndaw teg nañ ko loxo ba dëj ko ci benn bërëb. Fi ne nii nag daa mel ni nag mbir mi da ko ëpp doole, mel amul sax, daa mel ni mbir mi daf ko ëpp doole ba tax na mi ngi xool benn bërëb, xam naa ni di science di xalaat. En tout cas métti na lool, askan wi nag di ko naqarlu, maanaam ci ñaawteef yi nga xam dañ koy faral di nemmeeku. Xale yi fan la ñu mën a gisee xeetu ñaawteef yu ni mel ak yenn ci ngànnaay yi, ndax xale war na koo yor wala boog war nañ ko mën a teg foo xam ne xale bu njëlee rek jot ci? Ak tamit parents yi nan la ñuy fexe ba freiner yenn ci xeetu jàmmaarloo yi nga xam ni buñ ci teeloon jóg xëy na du yegg fii. Lan la parents yi doon def pendant ce temps? Maanaam xale yi sax mënoo topp leen saa su nekk fu ñuy dugg ak li ñuy def. Waaye nag lii ëpp solo mooy di sensibiliser ndaw ñi, di waxtaan ak ñoom ci surtout di leen jàngal naka la ñuy mën a defee cohabitation en paix, maanaam ci jàmm, ñu dëkkandoo ci jàmm daal, vivre ensemble. Waa kay, vivre ensemble, naka la ñuy fexee ba ñu dugg ci seen bopp, ñu koy dund di jéggalante, surtout tolérance boobu noonu. Waaye tamit di moytu yenn ci xeetu jafe-jafe musiba yi, ndax li koy indi rek moom mooy lii, mooy coow loo xam ne mën nañ ko teel a fay, fayuñu ko, wala boog xale yoo xam ne dañuy faral di gis ay ñaawteef ba di ci roy. Waaye nag lu ci mënti am, ñoom alkaati yi nee nañu ñu fexe ba gën a xóot ci dossier boobee ngir mën cee indi ay leeral. Di ko jaale ay mbokkam, di ko di bokk ak ñoom naqar bi, waaye tamit di wax xale boobee nga xam ne moom it teg nañ ko loxo, Yàlla sàmm ko ba Yàlla defal ëllëgam. Ndax fi ne nii daal doy na waar en tout cas, ndax xam naa ni dañ naan yëfi xale la rek, yëfi xale la ñuy wax. Waaye nag sama gars yi, mbir maa ngi noonu. En tout cas ma leen ko fiy tegal, di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñi nga xam ni Yàlla def na ñu ñibbisi ak jàmm, Yàlla barkeel li nga xam ne moom lañ fa ñaan ba suñu borom nangul leen ko déwén incha Allah, ñu xam ne suñu borom nangul na leen ko avant déwén sax. Ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi di waaj a ñëw, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Ñi nga xam ne ña nga fa aussi, suñuy ñibbisi, Yàlla teg leen ci yoonu jàmm. Ñi des ci yoon bi, Yàlla jéggal leen, baal leen te daal di leen xaare àjjana. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. En tout cas kontaan naa si yéen, mënuma sax wax lépp, waaye nag li nekk sama biir xol mooy Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, musal ñu ci musiba, balaa kasara ak déegu ñaaw. Jërë ngeen jëf sama gaay.